Comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production, ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Aja, mi ngi noonu, mbokk internet yi, grand combat, grand combat bi lañ toll noonu, diggante Siteu bu Ngor la ak ki nga xam ne moom mooy Dame Junior. Lan lañ génne?
Seen mbër yi mooy génn. Lan la mbër ba nga xool leen, ñu ne la ndànk rek ñu reer.
Ndànk rek ñu reer, bu deful ndànk doo leen reer. Dëgg mor xobar xobar. Yow lii dama ko waroon a jël sax. Seddaay bi, seddaay bi mooy loolu ndeysaan. Waaye Siteu bu Ngor a ngi noonu. Présentation drapeau Malick Ngom la. Siteu bu Ngor la lay def noonu. Tey ñëwul, tey Serina ñëwul, tey ñëwul, tey ñëwul. Ba ma rendre ko hommage tey. Mi ngi noonu, Siteu bu Ngor yëkkati na loxoom. Jëlal ma, jëlal ma Siteu. Waaw waaw, waaye tamit Dame Junior tamit yëkkati na ay supporteram. Nee naa la stade ba ngay neex. Léegi xale yi ne Siteu la ñu bëgg. Laa ilaaha illallah. Pape Diagne Seras a ngi noonu, moom mooy nekk ménageur Siteu bu Ngor, moom Pape Diagne Seras. Ndeysaan, Siteu bu Ngor a ngi noonu ak ménageur am tamit ak entraîneur am ci biir géew bi. Waaye Dame Junior tamit ma nga ne leen ndeysaan ak entraîneur am Père Gora. Ndeysaan, mi ngi noonu. Siteu bu Ngor, arbitre baa ngi wax ak moom. Lan lay wax ak moom? Wuyul arbitre bi. Arbitre bi, est-ce que nekkul li mu tax lay wax? Waaye Siteu bu Ngor am na sawar bu mu yor, talal ko gauche, droite, kanam, ginnaaw, lépp. Waaye Dame Junior a ngi ne la ñuy xool ba xam ni nang niinul. Siteu bu Ngor daa mel daa war a fomp yaram bi, suuf si nekk ci yaram bi. Dame Junior. Siteu bu Ngor, Dame Junior, ndeysaan. Siteu bu Ngor am na biteel bu yor di wër ak géew bi di wis, waaye Dame daa arrière, bàyyi ko mu jàll. Ndeysaan, targalees baa ngi noonu, moom Dame Junior. Xoolal, xoolal lan lay wax noonu. Waaye Dame, lan lay wax noonu? Cey Dame, waa Dame, lan lay wax noonu? Daa yor daat Dame daal, Dame daal mi ngi noonu. Siteu ngi noonu di ñëw. Ah, kenn xam est-ce que nekkul supporter yi, supporter yi lay juutu. Siteu bu Ngor a ngi noonu, ñu xool ba xam ni nag niinul. Loolu mooy grand combat bi ndeysaan. Tey nekk journée Basir Production ndeysaan, tey nekk première journée am. Waaye grand combat, grand combat, Serina ñu ngi koy bëggee. Tey nag gisuñu ko, xamuñu nag lan moo ko téye moom Serina, grand Serina borom Dina 7 TV. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla defal jàmm moom Serina. Waaye tamit maa ngi nuyu seen xarit borom réew mi, borom Yoff. Ndeysaan doo xaritu Ndiaga Star. Sëñ Xaadim borom réew mi, maa ngi lay ziar di la bëggee, borom seet gu leer gi. Di wax nag équipe baa ngi noonu, mondial bi, CAN bi, ñaanal équipe bi ndeysaan, la fédération bi woo sëñ Xaadim borom réew mi ndeysaan, def ay ñaan ci équipe bi, ndax CAN bi nee naa la tey la commencé, tey moo nekk première match de ouverture bi tey la. Ndeysaan borom Yoff, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Waaye Dame Junior ngi noonu, moom lañ jàkkaar lool. Siteu bu Ngor moo ñëwoon ginnaaw, ña ngay leetoo leetoo boo xam ne loxo laalantewul, ku ci nekk yaa ngi taxaw di déglu sa morom. Ndeysaan Siteu bu Ngor mi fi mujj, Malo Seras la fi mujjee daan. Waaye Dame Junior ba fi mujj naa ni faa la ko mujjee daan su ma juumal. At bi baa ngi wax ak ñoom ne leen bëre leen, bëre leen. Waaye ndeysaan loxo yi jege woon nañu. Ñii noonu ñoom ñaar, Dame day dem wala Siteu day dem. Ñoom ñaar dañoo war a bëre ndeysaan. Waaye bu leen fàtte le 25 décembre ak Ama Dia Production, Siteu 205 mooy bëre grand combat bi ak Laye Bruce Lee numéro 2. Loolu ngeen xaar ko bu baax a baax. Waaye ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew mi, ña nga demee war wet, ña nga demee war wet. Kan ma njëkk a dóor, kan ma njëkk a songu? Siteu mu ngi def ay déplacement, Dame mi ngi dox, Siteu sànni na, dagaan na leetoo bi moom Siteu. Siteu dag na leetoo bi, Dame mu ngi koy cadré, attention, daje door génn. Siteu Dame Junior, Siteu ak Dame Junior ñoom ñaar, Siteu ak Dame Junior, Siteu ak Dame Junior jàppante nañu, jàppante nañu, rëpp nañu, def na trois appuis, daan na ko, laa ilaaha illallah. Siteu bu Ngor daan na ko, Siteu bu Ngor daan na ko, Siteu bu Ngor daan na Dame Junior, Siteu bu Ngor daan na Dame Junior, laa ilaaha illallah. Saliya Vision ndeysaan. Eh, jël ba rëy na nag. Ndeysaan waaye Dame nag jàmbaar la, bëre na bëre bi ndeysaan, moom Dame Junior bëre na bëre bi ndeysaan. Siteu tey ndeysaan défaite interdit la woon ndeysaan, ndax bi mu jëlee combat bi ñëpp dañu ko combat bi waroo koo ñàkk. Waaye ndeysaan jëlal ma Moda, Dame a ngi noonu ci biir géew bi. Dame daa joomi,